Asalaamaaleykum mbokk ndox na di ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di am mbégte, contentement à chaque fois ni ñu leen koy faral defee, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Noonu lañ leen di faralee di topp actualité, mais aussi di topp li nga xam ne moo di làmb. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Tey nag ñu ngi teewaat fii ci Guédiawaye, seet si ki nga xam ne naa la mooy l'international, di mbër moo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi, mi Maguette Seck, nekk ndaanaan, nekkoon champion, nekk écurie Waalo, mais jug nekkoon ci ay tolof tolof, daal di ciy jugee. Nag ñu fas yéene ñëw seet si ko, fas yéene wax école de lutte aussi Balla Gaye, mais dañoo fas yéene ñëw tey waxtaan ak moom ci li nga xam ne ni naa la moo di tolof tolof boobu jàll, waaye terewut dinañ waxtaan ak moom tey làmb ji nga xam ne moom la dëgmalaatal, ndax champion la te yoon la mu jëg mooruwaat fële na la ci arène nationale, gën a dëmmal boppam, gën a wanewaat boppam, ndax champion la te kenn dootu ko naatable ci làmb fii ci Sénégal. Pape ma di moins dëggal maanaam Pape sax sama waa ji, maa ngi lay nuyu, Maguette.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sumay ñaari waajur, di wax alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin, di sant Yàlla bu baax, di wax ni Yàlla jaam ak dogalam, mais Yàlla ak pexeem. Waaw, Yàlla mi ñu suturaal ba indiwaat ñu suñu jàmm, alhamdulilahi rabil alamin. Waaw, alhamdulilahi rabil alamin.
Maguette, tolof tolof yooyu noonu jàlloon si sa amoon si sa ginnaaw fan yële ne passé, naka nga ko dundee?
Waaw, dundee ko jaam bi Yàlla teg ndog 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 nga nangu ko quoi. Tey mënoon naa génn oto mbëkk ma, ma tëdd foo xamante ni lu may def dañ ma koy defal. Tey mënoon naa génn dee. Tey leneen ak leneen mënoon naa am quoi. Comme que lii la ko Yàlla tuddee mu sedd nii, alhamdulilahi rabil alamin. Daa di sant Yàlla rek, parce que moom Yàlla moom lu mu nam si doomu aadama rek, ala kulli haal dina am.
Ala kulli haal day am. Mais Maguette, ñu xam ne ku xam Maguette xamee ko lii di jàmm ak dox ci li nga xam ne moo di ngir jàmm am, xamee wuñ ko daray safaan quoi, te xamee wuñ ko tamit wax ju ñaaw. Ñu gis ne loolu noonu daloon sa kaw, te bi nga génnee tamit da nga koo santaat, daal di def ko ne maanaam ndogal la suñu borom. Lan moo la may xol boobu?
Waaw, xol boobu noonu mooy métit moom yàgg na ak man quoi, parce que tey jii ko xamul sa yaay, xamoo sa papa, loolu leneen lu amit da ngay xam ne lii suñ borom moo ko dogal rek. Te tey jii Yàlla jël na yaay, bàyyi fi doom, sàmm doom ba doom doon leneen. Yàlla jël yaay, jël doom. Comme Yàlla moo xool nu ko neex mu def ko quoi. Comme que Yàlla lii la ma teg, maa ngi koy sante suñu borom, di xamal ni nangu naa ko daal, nangu naa ko, dékku naa ko, jàll naa ak jàmm, alhamdulilah. Waaw.
Mais Maguette, dañ la tuumaal, dañ la wax loo xam ne nii dañ yaa ko wax te waxoo ko. Mu nekk loo xam ne lu métti la ba yoon jot ci nga dund ko ba pare génnaat ne maa ngi sant Yàlla, li jàll jàll na, damay nekkaat ci leneen.
Waaw, mais tamit isam la àdduna noonu la quoi. Nit dina la sori lool fekk jege na la, nit jege la lool fekk sori na la. Comme maa ngi sant Yàlla ndegam seddee na nii quoi. Tey su demee noonu neneen wala sama loxo jug dal ko, su boobaa dina fi gën a ñaaw. Comme que suñu borom nii la ko tuddee rek, maa ngi sant Yàlla, di xam ne àdduna nii la demee daal. Àdduna moom xam nga nit ku nekk rek sa destin di nga ci jaar. Voilà, comme que Yàlla nii la ko dogalee. Man de wax dëgg Yàlla, dama doon ñaan Yàlla dund ba dee te du ma dugg police. Dama doon ñaan Yàlla dund ba dee te du ma am. Xëy na daal lii moo gën ci man, suñ borom def na ko ci man, nangu naa ko. Voilà, noonu.
Yan surprise moo la fekk ci li nga xam ne maanaam tey mooy ca bërëb ba fële?
Non, surprise yi ma fekk bëri na, parce que Sambour 10, ku ne xam na ne Sambour 10 moo gën a métti ci kaso bi ak Sambour 9. Waaw, Yàlla def na ma wàcc Sambour 10, fekk fa nit ñoo xamante ni dañoo wàcc seen lal jox ma ventilo, moo may tiim, may wàcc yow di dem entraînement, di def lépp. Kon suñu borom tey jii li ma jox nii isam lu ma la maa ngi koy sante, di ñaan ni xam nga di gën a góorgóorlu, parce que làmb moom xam nga di wax ni mbër yi tamit na ku nekk góorgóorlu ci li nga doon quoi, parce que li nga doon moom moo lay jariñ, moom moo lay wallu ëllëg. Waaw, bi ma duggee foofu nangul nañ ma sama ndaanaan, gëm nañ ni champion laa, wax nañ ne ma yow doo tricher, da ngay mën si seen nit. Ba tax na xam nga ma fekk fa ku ñuy wax Jogo, mu nekk homme de chambre, ma fekk fa ku ñuy wax Aykon, fekk fa ay yeneen i yeneen, fekk fa fàllu, fekk fa ñoo xamante ni xam nga ay nit ñoo xamante ni maa ngi leen di ñaan Yàlla na leen Yàlla gaaw génne foofu ñu nekk, parce que ay borom njaboot lañ, ay kilifa lañ. Waaw, di wax ni xam nga ku dul juum amul quoi. Yàlla na leen suñ borom génn fi ñu nekk, parce que fee ku juumul doo fa dugg. Voilà, noonu la fa demee.
Noonu la demee. Mais tamit dégg nañ la sa biir wax ngay wax ne maanaam tey fële na la dem nga ba benn instant, maanaam nit ñi yaa leen di bëggal, di leen kontaanaloo, fekk leen ñu amoon stress sax nga dindi ko.
Non, man noonu la ma Yàlla bindee. Man Yàlla, man fu ma toog nit ñi dañuy reetaan, fu ma toog nit ñi dañuy bëgg, parce que man loolu laa xam.
Man xaw ma di toog fenn kii di meroo kii, kii di kii kii wala may dund benn rancune. Man xaw ma loolu. Man fu ma toog jàmm laa xam ak salaam. Bi ma demee 100 mètres dafa dem ba mujj xoolal guddi gi gars yi duñ nelaw, dañuy wàññi télé bi di ma déglu. Damay jékki-jékki jug fecc, jékki-jékki jug kii ñuy ree bégee. Mais àdduna noonu la. Tey jii bu la Yàlla dindee fenn nga nekk homme de public, ñu yóbbu Yàlla yóbbu wala foo xamante ni fa la mbaxana doone benn, soo fa nekkee war nga war nit ñi lu tax nga nekk lii, parce que mbër bégale la, mbër dindi nit stress su nit la. Loolu noonu moom laa duggee ba duggee ko ci biir nekk si quoi, noonu la demee. Mais barke Seydina Muhammad, lii ñuy wax nii noonu la demee, demewul noonu. Man dinaa jàng ba wàcc kaamil, xam lu ñuy wax ci nit koo xamante ni nga koy tuumaal ñaari tur, ma di la ko wax. Loolu du ma ko def, barke Seydina Muhammad. Mais nag suñ borom gëmul nelawul te du jaawale. Suñ borom moom xam nga, Yàlla nañu suñ borom xam nga ku ci nekk rek li nga yéene sa morom, Yàlla na ko suñ borom wan. Te bu fekkee man maa ko njëkk a wax loolu, Yàlla bu ma fekkee suba moo ma ko wax, ma delloo ko ko. Waaw, te nit nag boo waxee nit dara mu delloo la ko mu mett la, xëy na bi nga koy wax xalaatoo quoi. Noonu la fa demee, waaw.
Mais tamit bi nga nekkee fële ci prison ba, est-ce que tamit doon nga dund yenn moment yoo xam yaa ngi doon dégg ñi nga xam ne tey maanaam tey jege nañ la wala jege wuñ la, doon wax ci yow loo xam ne beneen yoon la wala beneen?
Non, foo nekk di nga gis ñuy wax ci yow positif, gis ñuy wax ci yow négatif, waaw. Mais maa ngi ñaan Yàlla suñu borom ki def loolu bëgg ma sànq, maa ngi xool, maa ngi ñaan Yàlla ëllëg lan la ci am. Ndax nit boo ko defee lu bon wala nit nga teg ko benn place, ëllëg li nga ciy am war na doon lu positif, war na doon lu baax quoi. Surtout nga wax ko nit ki loo xamante ni moom defu ko, nga bëgg ko teg foo xamante ni moom loolu jomm na ko. Maa ngi ñaan ëllëg suñu borom Yàlla na àtte rek. Waaw, noonu la demee, waaw. Parce que man koñ bi ma dëkk musuma fi dóor xale ñu ne man dama menace de mort. Man musuma, man kuy xuloo ba indi paaka sax man ma jóge foofu. Man ci jàmm laay dox, parce que ku am jabar bi nga amee 15 ans yor 5 bant, kooku tànn na leneen lu dul ay menace nit de mort. Man damay jóge entraînement, su ma jógee entraînement, nit ñi mbër yi may jugandoo entraînement dañuy dem tëddi, man ma jël samay ma dem marché bees jënd samay fëgg jaay wër di ko jaay. Kon loolu ku am jom moom moo koy def. Waa di def qu'importe liggéey bu nekk, bu liggéey boo xamante ne buñ ma ci fekkee naw ma rek maa ngi koy def. Kenn musul ñëw ni Maguette Seck daf may sonal, Maguette Seck kay day ñëw force ma jaay ma, ci loolu laay dox. Mais comme que suñ borom nag loolu la ma nattoo teg ma ko, maa ngi sant Yàlla bu wér, di wax ni Yàlla na ma Yàlla may xolu muñ. Voilà, noonu la fa demee.
Yàlla na la Yàlla may xolu muñ. Mais est-ce que mën nañu xaarandiwaat beneen Maguette Seck bu bees bi nga xam ne arène nationale namm na ko, Sénégal yi tamit namm nañ ko ci wàllum?
Maguette Seck lu bees rek lay indi. Maguette Seck bu doon bëree sax di bëree di tegaloo, dépassé na fii bu yàgg. Maguette Seck 2009 la gëj a daanu, ba 2019 ci la ma Double Moteur daane. 2019 maa ngi doog a daanuwaat. Kon maa ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér a wér a wér. Kon làmb man su ma doon bëree na nga ni dépassé naa fii yàgg na. Waaye di ñaanal suma rakk yi nga xamante ni ñi ngi bëre nekk fi, Yàlla na leen ñi ngi bëre am ay combat, Yàlla nañ suñ borom may ndam. Ku ci mel ne Macha, Yàlla na ko suñ borom may ndam. Ñaabu ndaw daan na, tudd na ma si télé bi, damaa kontaan. Man su ma nekkee prison benn yoon laa jooy bi ñaabu ndaw tuddee ni ma Maguette Seck maa ngi koy may victoire bi, ma xam ne suma rakk ji bàyyi na ma xel quoi. Loolu boobu dama kontaan. Waaw, yónnee defar tiset yónnee ma ko ci biir. Kon damaa sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér a wér. Noonu la demee.
Mais tamit est-ce que toog nga fa dund fa loo xam ne nii métti na la trop te heure boo toogee xalaat ko mu métti la?
Waaw, man dunduma fa loo xamante ni daf may métti, su ma toogee xalaat daf may métti. Parce que bi ma jàllee yóbbu ma, bi ma ñëwee police Guédiawaye waxuma, ñu yóbbu ma tribunal. Bi ma yóbboo tribunal, gis naa suma rakk ju ma jege, suma rakk bu ma bëgg, Papa Boy Djiné, alliance Madji Madji, ñëw fa yàq ay nelawam, dugg génn dugg génn pour renk bañ ma jàll 100 mètres. Waaw, def na le tout pour mais suñu borom lu mu dogal ci nit rek loolu day am. Mu nekk loo xamante ni marqué na ma quoi. Def na loo xamante ni man marqué na ma. Su ma rakk la joo xamante ni moom tamit xam nga nit ñi dañuy wax sax man rek man ma moo mën ci man dara. Fekk na xam nga nit moom fu mu la teg rek foofu nga koy teg quoi, noonu la demee. Waaw, man daal maa ngi ñaanal suma rakk yi, Yàlla na leen suñ borom jàppale bañ dégg daal yi ci kàttanu Yàlla, waaw.
Mais dafa mel ni su ma la déggee dafa mel ni nag Maguette dafa mel ni dafa bëgg a tekk ngemb li.
Non, Yàlla tere. Tekki chaque jour nii laay waxee.
Mais
Parce que man làmb dem eggali jéego rek laa si def. Ku bëre 28 combats, waaw, 7 défaites, benn match nul, 20 victoire. Kon làmb tey fi mu toll nii man làmb deselatuma dara. Damay war a ñëw pour Gunge sumay rakk ñëw pour wane loo xamante ni xam lu ma la sumay rakk dinañ xam ne grand bi kat jàmbaar la, grand bi bañkat la, si loolu laay nekk quoi. Voilà, noonu la fa demee. Di xamal ni gars yi métit moom lu métti moom, xam nga suñ borom ku mu bëgg rek la koy teg. Lu tarit suñ borom ku mu xool ba teg ko ko rek xam na ni mën na ko dékku. Waaw, suñ borom day ñëw rey yaay, rey papa. Waaw, parce que boo ko attanu woon du ko def. Voilà, noonu la demee waaw.
Noonu la demee. Kon nag fi mu toll nii moom fokk ñu xaarandiwaat beneen Maguette Seck mu ñëw ci làmb ji dajee ki moroomam daan leen comme ni nga ko daan defee.
Non, man damaa gëm sama bopp. Man booy yi nii buñ bëre woon ak man booy duñ doy. Maa ngi dàq bëre, ëpp ñu ma fit, ëpp ñu ma doole. Barke Seydina Mohamed, booy di bëre nii mënuñu ma daan parce que seen bëre dafa terre à terre ci man. Bëre xale la ñuy bëre, man bëre pire et dire laay bëre. Damay bëre, damay xeex. Waaw, mais tamit booy ñoo xam lu tax jëluñu ma. Loolu seeni mbir la quoi, du sama mbir. Waaw, man su ma sañoon chaque année mu bëre, mais nag mooy loolu.
Mais tamit doo laaj kenn quoi.
Mais ku ci yaakaar ni Maguette Seck fi nga ko yóbbu woon da nga ko yóbbu pour yar ko, man kenn mënu ma yar. Man maa yar suma bopp, kenn mënu ma yar. Fi ñu ma yóbbu woon xam nga la laa fa jëlee. Tey jii su ma nekkaatoon xale fit laa fa jëlee. Parce que damaa dem ñu teg ma foo xamante ni mooy loolu. Su ma amul woon lu may bañ, su ma génnee damay dundaal leneen. Mais man maa rus ñu may fekk ci lu ñuy tere wala ñu may fekk ci lu ñu may xeebee. Ndax père ba man isam lu ma wax dama yàgg ci moom, mu yëkkati xaalisam di ma jox, di ma xamal àdduna, di ma xamal gor nan la war a mën a demee, gor nan lay dundee. Gor man père ba boog pour te dire isam lu ma wax dafa nekk nit koo xam dafa joué lu bëri sama life. Parce que père ba moo tax man ñu bëri xamaluñ ma, ñu bëri du ma leen laaj xaalis. Ndax lu ma soxla su ma demee su ma mu fajal ma ko. Kon kooku maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér. Mansour mi ko yàlla jox, yàlla na ko yàlla téyel Mansour, sàmmal ko, aaral ko ba cat munu bañ a mën ci moom dara. Mansour suma frère la, suma rakk la, sama rakk la joo xamante ni sama rakk ju ma dégg la, su ma waxee ak moom daf may dégg. Maa ngi koy ñaanal lépp lu mu mën ren yàlla na mën lu ko raw. Mansour su génnee si télé di wax da ngay xam ni kii dañ ko yar. Su génnee si télé di wax te mënoon a yor alal rek nekk nit dafa jafe. Mais Mansour su waxee da ngay xam ni kii dañ ko yar. Mansour su communiqué da ngay xam ni kii ku am diine la. Te loolu rek moom moo am solo. Mansour lu mu yor bàkkoowu ko. Te jafe na ci xale bu toll fii mu toll yor li mu yor di ko di te bàkkuwul, jaayul doole. Waaw, di ko ñaan rek yàlla na ko yàlla may xol boo xamante ni bu mu yor bu ko raw. Waaw, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais Maguette, tey xam naa ne yàlla def na ne ñëwaat nga ci jàmm. Te yaa ngi commencé waat say entraînement, fas yéene bëggalaat say supporters comme d'habitude, comme ni nga ko daan faral di defee, ndax ku xam Maguette Seck xamee ko làmb. Mais tey est-ce que tey doonoon nañu kii nga soxla ñun ñu dox ko pour nga mën a jàkkaarloo ak moom?
Non, man làmb ku ma làmb boole rek booy sax ku ci def différence làmb boole ma ak moom damay bëre. Kon nga xam ne maa bëgg a bëre te sama combat di nga dégg léegi taxaw na si kàttanu yàlla.
Léegi rek maa ngi
Barki démb waxtaan nañ. Mansour barki démb waxtaan nañ man ak moom, nee na ma combat lu mu gaaw gaaw di nga ko am. Te sama rakk la joo xamante ni moom du nangu kenn du ma toroxal, du nangu kenn du ma jaay doole, parce que sama rakk la joo xam dund nañ ko. Man dama daan ñëw ci moom bu père ba ñëwee mu ne ko jàppaleel Maguette, joxal Maguette xaalis. Mansour daal mention spéciale, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko cat seexlu, maa ngi koy ñaanal ngénteem xaalis bëri la ma jox. Père ba ngénte li 100 000 la ma jox, bind sec jox ma. Xam nga ne ku yëkkati sec jox la, jour bi ma koy jëli ci laa am ndog-ndog. Ku yëkkati sec jox la, yëkkati xaalis jox la, kooku noonu ku la bëgg la. Voilà, noonu la demee. Te xoolal mi ngi nii, jëlee gu ma ko sax ba léegi.
Chèque bi retiré goo ko.
Mi ngi nii, retiré gu ma ko ba léegi. Waaw, kon am na loo xamante ni xam nga àdduna moom maa fekk maa gis lañuy kii. Kon kii nii lu ma nit def rek mën naa ko muñ ndax kii nu ma jàppee.
fii ci réew
Voilà, noonu la fa demee. Waaw, noonu la fa demee.
Xolu muñ.
Waaw, non, xolu muñ moom yàlla may na ma ko. Ba ma ñàkkee yaay ñàkk papa laa yor xolu muñ. Amul leneen loo xamante ni man nit dina ko def mu may déranger. Non, man nit mënul def dara lu ma déranger.
Mais affaire yi lan la la yokkee ci fee yi nga xam ne jot na fee am, ban yokkute la def?
Non, yokkute bi ma jox man dama seetaan naa interview yëpp, xool naa interview yi, gis naa ñi nga xamante ni xam nga ñoo xamante ni ñoom wax nañ loo xamante ni man dinaa bu soobee yàlla loolu dinaa si gën a vee. Am ñoo xam wax nañ loo xamante ni incha allahu rabbi man dinaa gën a góorgóorlu, parce que àdduna loolu moo fa am, kii wax positif ak kii wax négatif. Waaw, mais su wax amee rek na nga déglu wax ji, nga xool li la siy jariñ nga jël ko, li la si jariñu nga jël ko teg ko na la. Te man lu nit wax rek bu dee lu bon am jariñ na ma, bu dee lu baax jariñ na ma, parce que àdduna moom xam nga picc nga ca kaw waaye xel maa nga suuf. Voilà, noonu la fa demee. Te man moom maa ngi ñaan yàlla rek xam nga lépp lu ma jaar bu dee lu bon yàlla bu ma si jaaraat.
Lépp lu ma jaar bu dee loo xam ne dañ ma koy yeddee, Yàlla ma si jaaraat. Te bëggoon naa bëre ba bàyyi bëre, sama àdduna du ma ko tilimal. Am na mbër yu ñuy jàppee agressé.
Ci li mu wut sax.
Waaw, ñëpp ñu taxaw leen. Am na mbër yu ñuy jàppee sàcc. Ñu taxaw leen. Man boo fi tegoon sa 10 millions soxlawu ma ko. Parce que liggéey jariñu laa xam. Ànd ak koo xamante ni père ba moo xamante ni lu ma soxla mu jox ma ko. Lu ma soxla su ma damay paas fii dem ba Ndar lijjanti ko, lu ma soxla damay paas dem ba Parcelle mu lijjanti ko. Kon kooku noonu isam lu ma lax waruma def lenn loo xam tey jii xam nga lan moo ma doon métti. Ñu ne Maga Seck dañ ko jàpp ci agressé, wala Maga Seck dañ ko jàpp ci jaay yamba, wala Maga Seck dañ ko jàpp ci muy jël yëfu jàmbur. Su boobaa man su ma gisee père lan laa koy wax? Mais père ba daf may may xaalis di ma wax ni gor nan lay demee. Loolu nag ma di ko wéyee. Te incha allahu rabbi dinaa bëre ba bàyyi bëre, du ma dégg ci benn loo xamante ni daf may gis may rus. Billaahi wallaahi wa taala, parce que man aw ma ko kenn ku ma jàppale ku dul moom. Moo tax su ma gisul rek gañe ma day daal di yomb daal. Voilà, noonu la fa dem. Waaw, di bëgg nag di ñaanal père ba, Yàlla na ko Yàlla may mu dund. Billaahi wallaahi wa taalaahi, père ba Yàlla na ko Yàlla may mu gudd fan, gudd fan bañ koy weer di wari bi jaay Seydina Muhammad. Sama xol laa ko tibbee. Mansour bi ko Yàlla may, Yàlla na si Yàlla teg loxo. Yàlla na ko cat seexlu, Yàlla na ko cat seexlu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa di wax ni tamit li ma gën a firiloo sama xarit bi nga xam ne may bëre mbapat ba léegi ñun ñooy ànd, muy Saada. Nekk nit koo xamante ni moom bi affaire yi amee rek kut ko kut bi ma woowee dani ma: "Maguette, man su la jàppoon ci leneen su boobaa man dina ma metti, mais lii nii man xam naa ne yow defoo ko." Mu nekk loo xamante ni moom kaso bi mu loolu laay doon toogaale, sama xol di gën a sedd, parce que man sama doom, sama soxna ñaar ay ñaari seex la mujjee am. Moom laa tuddee benn bi, tuddee benn bi sama xarit bi gaañu jaagar jaagar Mohamed. Waaw, di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko dàqal fa mu jóge. Di wax ni xam nga àdduna moom lii la quoi, àdduna am na loo xamante ni jàngat la pour sa bët mën a leer, pour nga mën a xam ëllëg fi ngay teg sa tànk. Man am na ñoo xamante ni jaralatuñ ma déplacé, am ñoo xamante ni tey jii man jaral nañ ma joxe suma bakkan. Kon noonu la demee daal. Àdduna moom xam nga jàng loo gis jàngat la quoi, loo gis lu nekk rek. Waaw, parce que man demoon naa ba xamatuma fa laa, xamatuma ku ma bëgg, xamatuma ku ma bañ, mais lii nii leeral na ma. Man sama guddi kaso bu ma yeewoo dama mel ne ku ñu yóbbu yowmal xiyaam nga dekki. Barke Seydina Mohamed, ma jàng si lu bari, xam si lu bari, toog waxtaan ak sama bopp, xam ni carrément fi mu toll nii war naa changer ci lu bari. Te incha allahu rabbi nit ñi dinañ xam ni man fi mu toll nii dootuma sonal ci ko ma amoon ñu njariñ. Te man ki ñëw wax ni man maa man ki témoin ni man maa kii, man maa wax sa, man maa jiiñ sa waay, man maa wax sa waay, dama koy dama man maa mën a sa waay de mort, man maa ko ni borom ñaari tur nga wax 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 wax. Kooku noonu moo may entraîné. Lamine moo def loolu. Moo dem ba, waaw, moom moo juge Lamine Golo, moom moo dem, waaw, moom moo dem ba police mu wax loolu. Kon kooku noonu man tey jii Lamine Golo suñ ma joxoon 1 milliard ni ma naa ko ni ma naa dem police pour témoin ko, du ma dem. Barke Seydina Mohamed.
Moom moo la doon entraîné.
Moom moo ma témoin, moo témoin ni loolu man maa ko wax. Te barke Seydina Mohamed su fekkee moom kooku njëkkuma ko wax, Yàlla bu ma fanaan. Mais nag Yàlla gëmmul nelawul du jaawale. Comme que moom loolu la wax, Yàlla baax na, nañ dem, Yàlla dina ñu àtte. Non, moom xëy na moom lu mu dencoon la. Mais man loolu du ma ko def. Te képp ku ko dégg xam ne rafetlu wu ko, nee woon na du ko def. Képp ko dégg nee na lii lu ñaaw la, te lii lu ñaaw la. Te barke Seydina Muhammad Rasulullah, su ma dee sax bu mu fa ñëw. Su ma dee woon tey, barke Seydina Muhammad, mu ñëw fa, su ma mënee jug dinaa jug ni ko jóge fi. Parce que ku la yóbbu kaso, benn fanu kaso, kooku noonu isax lu ma la wax, waroo ko defati sax, waroo rombati sax di ko wax. Te ñi ma seqal affaire bi du ma tudd seen tur, te du mu mës a tuddati seen tur bay laa yow mi diini. Banaa leen àdduna, banaa leen alaaxira. Te bu bis jot nag ba ñu woo ma wala ñuy wax wala ñuy jéem lu ma neex, loolu man ànduma ci. Man police ku ma dëddal, man aw ma yaay, aw ma papa, aw ma yaay, aw ma papa. Samay doom laa yor ak samay soxna ak sama soxna. Kon ku ma dëddaleeg ñooñu benn 9 8 jours wala benn 7 jours, kooku noonu bu sañoon ma dem barsàq. Waaw, maa ngi ñaan nag moom bu ma si kenn woo, bu ma si kenn wax dara. Di xool nag, Yàlla na ñu Yàlla àtte. Bu dee loolu man maa ko njëkk a wax, Yàlla na ñu Yàlla àtte balaa weer bi dee. Waaw, parce que man xaw ma lu bon te du ma wax lu bon. Waaw, te man du ma wax nit tey lu baax, suba ma xalab la.
Du ma ko def. Waaw, te ki may wax bu amee dégg-dégg xam na ni man matul semaine man doxal tëdd naa ba minuit mu yee ma ne ma demal nga jëlali ma nit basin ba nga indil ma ko sama kër gàddaay. Ma dem jël kooku indil ko këram gàddaay. Kooku noonu man su kooku noonu du ma ko wax ni ko borom ñaari tur nga, ndax loolu du ma ko defal borom ñaari tur. Kon nag su loolu amee moom ñu appuyer loolu, kon maa ngi toog, Yàlla na ñu Yàlla àtte. Te bu fekkee man maa ko njëkk a wax, billaahi wallaahi wa taala, barki Seydina Muhammad, njëkkuma ko wax. Yàlla bu ma gisanteeg sama yaay yow man xiyaam, barki salaatul fatiha, man taluma loolu. Man taluma di toog di wax ci nit. Man su ma xëyee damay jóge entraînement, lu ma jox sama njaboot laay tal. Balaa may tëdd naa li jël sama 10 000 yoo xamante ni dama koy ñaq dem yóbbu ko sama njaboot. Sama njaboot musuma leen jox lu lewul. Te ku yaakaar ma dar la nag di ni dar ma ndaraan kooku dee nga, du ma ko def.
Topp ci ginnaaw.
Man du ma topp si ginnaaw, sama bopp laa gëm. Balla Gaye sax dew ma këram di ko sonal, te sama xarit la, te lu ma soxla mu nekk si. Man du ma dem kër kenn parce que yarewuñ ma noonu. Man bi may bëre mbapat laa am soxna, te ba léegi maa ngi gérer sama soxna. Kon am na loo xamante ni bañ nit bu mu tax nga koy yóbbu foo xamante ni moom eggu fa, wala nga koy wax loo xamante ni moom defu ko. Mais nag suñu borom gëmul nelawul te du jaawale. Alal mën na lu nekk, waaye muñit mën na lu ne. Waaw, te Yàlla mi ngi may séddoo muñ, maa ngi yor sama xol di ko muñ. Yàlla na ma Yàlla may xolu muñ. Waaw, mais maa ngi ñaan suñu borom nag. Tëdd naa ba 3 heures du matin, ma julli ñaari ràkk ni sama borom Yàlla na ma àtteeg ñi ma wax lii, Yàlla na ma àtteeg ñi ma jiiñ ñii, Yàlla na ma àtteeg ki taxaw témoin ma te mu leer ko mu dégg ñaari wax yi. Kon Balla Gaye na ma jéggal parce que wax naa ko lu ne te nit tax te nit kooku dund naa ak man loo xamante ni tey mooy loolu. Maa ngi jéggalu Balla Gaye bu wér, di ko xamal ni ko carrément bis ni ki tey maa ngi sa ginnaaw. Yow Balla, yow loo bëgg man maa ngi si, looy def maa ngi si. Parce que Balla fan yee songoon naa ko di ko xamal ni ko isam lu ma lax Lamine Golo moo war a yor course école bi, Lamine Golo moo war a def lii, Lamine Golo di défendre.
Di ko défendre quoi.
Voilà, parce que loolu xam nga lu ko waral, Père Balla dañu fee bàyyi waru ñaaw. Mais ndakate am na nit ñoo xamante ni xam nga lu ma lax ñoom danoo lëndëm. Ñoom boo leen gëstuwul ba ci biir rek doo leen xam. Yàlla nañu Yàlla suturaal nag. Waaw, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Waaw, moom ki ma témoin yow mal xiyaam dina témoin. Waaw, incha Allahu rabbi, billahi wallahi wa taala. Waaw, te du yàgg dara, lépp day leer. Dinaa la woo nga ñëw, man la lépp leer na. Parce que am ñoo xam dañoo ñëw pour yërëm la. Waaw, mais képp ku fa ñëw rek am fay. Man loolu laay jàpp quoi. Waaw, noonu la.
Tamit ñu la rendre visite ci biir kaso bi.
Non, kaso bi non, man bëgguma woon loolu sax. Parce que am na loo xamante ni gor du ko def quoi. De man ma nekk fenn yoon teg ma loxo may gisanteeg ay nit, loolu man munuma loolu quoi. Loolu moom munuma loolu. Man soo xoolee biir 100 mètres sax néeg bi ma nekkoon man du may génn si biti. Su ma yeewoo sangu tëddaat, su ngoonee ma yeewuwaat sangu tëddaat, noonu laa fa jàppe woon. Waaw, mais affaire yi métti na ma nag, moo tax ma jeex sax nii. Waaw, doon tëdd ñu lay waxal loo xamante ne yow defoo ko, loolu métti na ma trop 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 trop. Non, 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 yaa ngi koy jiiñ muy miin boobu fan yii yëpp moom laay déglu parce que day am lu bëri loo xamante ni daf ma koy indilaatal quoi. Waaw.
Ku wayti loolu?
Non, Assane Mbuub.
Assane Mbuub.
Waaw, nit ki nga koy jiiñ loo xamante ni yow leer na la def xam wóoru la ba xam moo ko defam déet, mais loolu dafa metti quoi. Mais nag alhamdulilahi rabil alamin, comme sama départ wax rek, ma lépp dama ko jëlaat dëxëñ ko delloo ko suñu borom, te xam ni man métit yàgg na ma dal, te xam ni àdduna moom lii fi am. Àdduna da ngay man damay jàppale nit sax mu wëlbatiku dund ak man loo xamante ni man du ma xam nu mu fa demee quoi. Ma xam ni nag loolu de mooy loolu daal, te man lu baax rek laa xam, lu rafet di def, lu rafet xam, lu rafet di ko def, man loolu rek laa xam, xaw ma dara lu ñaaw. Waaw, man ku ma ji lu rafet rek damay ñaan Yàlla fay la ko, man noonu laa doon dundee. Non, non, man moom ay 100 % ak 200 % ak yooyu noonu man xam ay détails la si man, parce que man non, àdduna daal amul solo daal. Yal nañu Yàlla suturaal daal, yal nañu Yàlla suturaal, ci kanam lépp dina leer. Parce que ma xamal la benn affaire de, ku yéene nit lu ku koo xamante ni yéene nga nit lu bon, suñ borom mën na la saxaaral rek, mais doo tàkk mukk. Mën nga départ ba yaakaar ne yaa téye jamono, mais suñ borom xol rek lay fay. Waaw, suñ borom barke Seydina ma xol lay fay. Man ñeew ma ku yor de, ndax lu ma bëgg a faj faj ko.
Te ku jaaxle ànd ak man ma dimbal la. Waaw, ku jaaxle ànd ak man ma dimbal la, mais suñ borom mooy dogalee noonu. Yàlla nañu suñ borom suturaal, yàlla nañu suñ borom may wér. Man suñ borom fi ma teg kontaan naa si ba dékku naa ko, nangu naa ko, te yàlla nañu suñ borom wan, yàlla nañu suñ borom leeral lépp daal mu leer ci kàttanu Yàlla. Maa ngi jégalu nag, waaw, maa ngi jégalu bu wér.
Merci beaucoup, jërëjëf, merci.